Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yal na Yàlla yeesa yërmande bi ci ñoom. Contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Tey ku gis ki ma toogal xam ne maa ci làmb nga xamante ne ni mooy Niass Teranga, macha Allah, Niass ci waaye Niass ci bouteille yi, kenn dootu ko présenté ak lu làmb, waaye kenn dootu ko présenté au niveau international, parce que gis nañ liggéey bi fi nga xamante ni fi la toll. Ñu koy nuyu bu baax di ko ziar, mais ñu ñëw ci li nga xamante ne ni mooy Liss Ndiago génn ci sortie. Ñu gis Niass nekk ki nga xamante ni moo koy indi chaque jour ba bii passé combat yi ni mu demee diggante Lac de Guiers Ada Fass jàll na fi, mais yeneen contrat jàll na fi te làmb jaa ngi waaj a tëj. Ñu waxtaanee ko rek. Niass Teranga, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fës maa ngi di nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu waa Sunu Xalaat TV ak fii Pokola, ñaari sites yi, di leen nuyu, di nuyu sa caméraman sax, di nuyu ñëpp, di baal ñëpp ak di leen baalu ak, di jaan jàmm ci biir réew mi, di nuyu waa Jolof, di nuyu waa Tëngéej, waa Jolof, sama soxna, sama pap, di nuyu ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi safoo Niass Teranga rek, Niass Teranga mu ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, am na solo. Mais damay ñëw rek ci fas yi. Fas yi ba léegi mi ngi def bruit de fas yeeg nga xamante ni mooy butéel yi, surtout au niveau international.
Waaw, fas yi moom moo yëngal réew mi. Gis naa sax gars yi di ko pirate di defar yeneen fas, waaye nag ñi sant Yàlla ndax am na kon koo xam ne da doon jël sama tur di ci jaay ay fas, ba tax na ñu mu amaat retour, gars yi wax ma ko. Waaye ñu ngi sant di ko wax, di xamal ne gars yi numéro bi moom benn la, mooy 686 58 50 77 bi. Boobu bu la keneen wooyee ci beneen numéro nga xam ne boobu du sama numéro. Niass Teranga. Waaw, fas yi ñu ngi ci sant Yàlla bu baax parce que ñu ngi koy defar di ci gis ay résultats. Mënatoo fee gis fas wala butéel parce que fii lu ñu fi defar day dem. Li loolu mooy firnde na baax na. Ñi ñaan daal mu gën a yokku, nit ñi di ci gën a gis seen bopp. Yemut foofu nag, néew kàttan la ak hémorroïde. Néew kàttan bi mooy 1 litre traitement 11 jours, hémorroïde bi mooy 5 litres bi nga xam ne neente moom la ñuy defar. Foofu nag dama fiy taxaw parce que 5 litres bi soo gisee ñu def néew kàttan bi 1 litre, 5 litres hémorroïde. Fa hémorroïde boo ci defee 1 litre mënul faj doomu aadama bi. Pour ñu faj nit ki foog ñu jox ko 5 litres, moo tax ñu def 5 litres hémorroïde. Hémorroïde bi moom mooy 5 litres, 1 litre bi mooy néew kàttan bi. Pour ñu
5 litres bi mooy interne, externe?
Waaw, lépp lay génn ci hémorroïde. Dañ ko tuddee hémorroïde rek, mais bëri na lu muy faj sax. Waaw, bëri na lu muy faj ay jàngoro. Tënk nañ ci juróom-ñaari jàngoro yoo xam ne da koy faj, mais hémorroïde daal lañ koy jaayee. Waaw, parce que day faj hémorroïde, day faj siti, day faj ballottement, day fajaale aussi néew kàttan, mais hémorroïde daal lañ koy jaayee, moo tax ñuy joxe 5 litres.
Macha Allah, am na solo. Damay ñëw après ci li nga xamante ne ni mooy seetu waa bitim réew, am na lu ñu ma yóbbante. Mais balaa loolu dañuy dugg ci li nga xam ne mooy Liss Ndiago ak Ada Fass. Mu nekk combat boo xamante ni coow li ci nekkoon. Combat boo xamante ni dayo bi fi nga xam ne ni fi la tolloon. Ada Fass ñëw daan Liss Ndiago avec la manière. Nga indi woon ki nga xam ne mooy Liss, retour yi nekkaat Liss dañ leen a jaay ak dañ leen a saraxe ba jël sax victoire Siteu bi xaw ko tilimal diggante tarkindaa yi.
Waaw, loolu am na. Ñu profité rek di féliciter Ada Fass, di encourager Liss, di wax promoteur bi tamit moom mi nga xam ne moom moo tëggoon làmb ji, ñu koy wax ne réussite, ñu koy ñaanal jàmm ci combat bi nga xam ne moom moo ko tëggoon ak salaam, di encourager tamit Siteu, waaye di féliciter Balla Siteu, di encourager Balla Gaye, di ko masawu ci blessure bi. Waaw, loolu tamit bu làmb moom li ñuy wax làmb la, bu xasee am ba passé day am ay détails, détails yi nag day bëri, mais ku ci nekk ci sa niveau ngay détaillé. Waaw, man nag nekkuma ci comme nit dafa daanu ñu ne dañ ko jaay, déedéet, man gëmuma loolu. Man li ma gëm mooy kenn moo doon maye, waaye kenn mooy xañe toujours. Kon ki la may daan may nga bég moo la xañ tey, kooku la ñuy sant dem wutiwaat, di ñaan nag bu ëllëgee mu mayaat ñi. Waaye maa Siteu daf leen a sit benn ndam waroon a dugg jàmm gën, loolu man gëmuma ko.
Gëmoo loolu?
Non, gëmuma loolu parce que kenn xamutoon luy dugg jàmm gën. Ñaari defet mënoon nañ fa dugg comme ni fa ñaari ndam mën a duggee. Benn ndam mënoon na fa dugg mu féete ci Liss Ndiago, féete ci Siteu, bu boobaa neneen la ñuy waxee. Kon Siteu gis nga acte bu nice bi mu def, bi mu daanee dafa taxaw publiquement ne victoire bi ma ngi koy may Liss Ndiago, di ko masawu. Ah, Coly Faye moom it maa ngi koy félicité, moom dafa daan. Waaw, lamb moo mel noonu, bu daan amee ak daanu rek détails yi bëri. Liss xale la, xale bu ndaw la, demagul fenn, tolloogul fu muy amee bay ñàkk. Li ko daan may ndam xam na ko, na ci nekk. Mais ay gàllaaje ko daan misi loolu dañuy wax rek dafa war a daanu, daanu daanu na dal.
Ah, mais lamb ji dañ see gis Ada Fass bu pare ci côté yëpp, macha Allah. Ñun en tant que kii dañoo gis Ada Fass bu pare ci li nga xamante ni mooy physique, Ada Fass bu pare ci entraînement, Ada Fass bu pare psychologiquement. Ñu gis Liss Ndiago, ñi ne nañ poids bi, ñi ne nañ lii, mais est-ce que amul woon ñoo xam ne ñu ngi leen di contrer, parce que sëriñ si nag aada lañ ko.
Waaw, loolu boo ko gisee, loolu dañ ko doon ñaan Yàlla, parce que man dékk nañ ma micro, ma ne Ada Fass dafa bàyyi ay nitam ba cité sax ay tur yoo xam ne dama ne na leen woo pour ñu ñëwaat ci moom. Ku ci mel ni Baye Fall tuddoon naa ko, tuddoon Ousmane, tuddoon Fall Yaram, sëñ Fallou Sylla, parce que ñooñ dama leen daan gis ci Ada Fass, Ada Fass di ànd ak ñoom di am ndam, ma jékki-jékki gisatuma leen ci làmbam. Kon jot na mu jëli leen. Bi mu leen jëlee tamit gis nga am na ci résultat, fi mu teg tànkam foofu la, na ko jàpp, respecté ko, parce que ñun làmba ji dañuy ànd ak mbër mi yóbbu ko, mais ñun làmba lañ fi nekkal, sport. Ku nekk ci sa dynamique dañ lay waxal, dañ lay ku nekk ci ay faay dañ lay wax say faay, waaye soo nekkee ku nekk ci njuumte dañ lay nangu wax say njuumte, waaye boo nekkee ci say victoire dañ lay wax ne la carrément fi nga teg sa tànk foofu la, fii mu ko teg nag foofu la. Waaye Liss tamit dañ koy wax moom tamit mu teg tànkam foo xam ne nii bu ëllëgee bu génnee ñëpp dañ naan nii la, parce que combat bi moroomam la ko doon bëreel, soxla ko lool, moroomam soxla ko, ànd ak ay bokkam, moom it mu ànd ak ay bokkam dem wuti. Ñoom ñaar yëpp dañoo wuti woon. Bañ demee ba wuti nag ba dara desul lu du ndam, suñ borom moo koy joxe, Ada Fass la ko jox, na ko ndam li jik. Liss dem préparé ji yeneen fi, Ada Fass kese du fi mbër, mbër yi duñ jeex ci làmb ji, mu dem keneen ku ko Yàlla booleeg mu bëreeg moom, Yàlla may ko ndam.
Ñu gis diggante Ada Fass ak Lac de Guiers, Niass bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo daan Ada Fass. Tey nga indi Liss Ndiago, waa Ada Fass contre.
Waa, xam nga làmb moom noonu la, boo jaree jeeg bu jar moom fu mu génn ñu woo ko. Man chaque dimanche damay liggéey, damay yóbbu lu mat juróomi mbër mbaa juróom benni mbër. Làmb ji dama liggéey, liggéey lu ma Liss Ndiago kese, dama liggéeyal Moussa Ndoye, liggéeyal Elu. Samedi dama liggéey, dimanche damay liggéey, samedi damay liggéey. Man làmb noonu laa ci mel. Liss nag dañ ma ko xamee muy sama doom, du ma ko tëkkalee kenn. Mu am défaite nag, défaite bi nag dañ koy accepter teg suñ kaw, parce que ki ñu ko teg ku ne lay teg défaite, te défaite dafa nekk loo xam ne amul kenn kuy taxaw ci kaw suuf doon ab sëriñ nangoo yëkkati loxoom ne man amaguma ko ci làmb ji. Fii ñi fi gunge mbër yëpp, ñëpp ko am, ñëpp am nañ tàkkusaan. Waaw, kon loolu moo fi am, daan daanu mat sa niil. Démb daan nañ, ñiy sant Yàlla, 49 la am. Waaw, démb la Liss moom waroon a mottali 50 victoire, waaw.
50 victoire ci saison.
Ci saison bi, waaw, mais baax na loolu.
Mais entraîné wul moo tax.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla man xàmmeewu ma mbër mu am état. Man li ma xam mooy man gàllaaj la waa ñaan. Xam nga côté boobu am na ku fa ne, am na ñu fa ne, xëy na ñoom coach yooyu bu ñu leen dékkee micro ñoom dinañ mën a wax ne Liss entraîné na wala entraîné wul.
Waaw, nit ñi nag ñu ngi détail di wax loolu, mais man xàmmewuma ko. Man li ma xam daal mooy ku takk ngemb rek yóbbu mu dem bëri ci. Waaw, loolu daal xam naa ko moom, mais mbër mu tax mu pare mu parewul xaw ma ko moom.
Ñu gis Fidèle def sortie moom tamit wax ci li nga xam te ne ni mooy Liss Ndiago. Génn wax ci moom ay kàddu yoo xam ne ay kàddu dëgg la, kàddu deret dëgg la wax. Parce que demal nga entraîné ji, xam nañ li lay may te sa jariñ mooy suñu jariñ. Mais boole kook yim ko àndal, noo gisee?
Waaw, loolu bi ma ko déggee démb dem naa fa, gis naa Fidèle tamit, waxtaan naa ak moom, parce que dafa am ñaari fànn ci doomu aadama, mooy waxtaanu biti ak waxtaanu biir. Waaye nag dafa am loo xam ne bu fesee rek day génn. Xëy na bi mu koy génnee foofu la toll ci moom, moom génnee ko. Waaw, ma leen di ñaax rek di leen wax ne famille bu ñu amee loo xam ne dañ koy régler, buñ toog ci penc mi di ko régler, nañ dugg ci biir néeg régler ko. Man de bu ma gisee ci Liss dara, du ma woo Laurent wax ko ko, du ma woo Gabar wax ko ko, du ma woo Samuel wax ko ko, du ma woo kenn wax ko ko. Liss laay dem wéet ak moom ci néeg wax ko ko. Su dee ci Laurent la, ma woo ma dem ci Laurent toog ak moom ci biir néeg wax ko ko. Fidèle nag moom ak Laurent, moom ak Liss ñoo bokk ndey ak baay. Noonu ma ko waxee noonu la amee. La tax mu dem ba di ko wax loolu, moom moo ko yëg ci xolam wax ko. Li mu wax nag moom moo ko xam. Waaw, man du ma ci sori daal parce que affaire famille la, te man dam wàllu ñaan daal lay seq sama presque ci seen famille lañ ma boole, ndax heure bu ma neex laa fay dem, nu ma neex tamit laay def seen kër, mais du ma ci sori daal. Li gën daal mooy ñoom buñ génnee ñu leeralal seen bopp. Waaw, waaye daal ñaax naa leen daal, bu dee ne wàllu famille la daal, luñ ciy waxtaanee nañ ko waxtaanee ci biir nekk.
Am na leneen lu des ci carrière bi, mais balaa boobu damay ñëw ci waa bitim réew. Seet bi nga xamante ni waa bitim réew ñu ngi koy seet ak ki nga xamante ni mooy Niass Teranga. Mu nekk lu leer a leer a leer, macha Allah, ak butéel yi nu ñuy def ak GP yi.
Waaw, biteel yi moom comme li ma la wax rek, doo fi gis benn, doo fi ñëw léegi ba gis fi benn biteel, parce que lu ñu defar day dem. Seet bi tamit loolu la li ci gars yi di jooy ñu ne dafa seer, waaye nag man du ma wàññil seet, du ma wàññi seet, parce que gars yi tamit benn affaire boo koo ne fi sarax lu mu seer seer daf koy defal boppam, te mënuñ ci seen bopp seet. Waaw, seet bi daal moom leer na moom, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Képp koo xam ne daal am nga soxla ci wàllu seet, boo wootee ci numéro bi dinañ la seetal ci kàttanu Yàlla. Amul xaaral ba suba, amul coupel, amul dara, bu la ne boo wootee rek ñu seetal la directement. Waaw.
Li nga xamante ne nii mooy ngóor mi ngi dem bitim réew.
Waaw, mi ngi dem bitim réew, benn mu ngi nii dafa war a dem. Am na yu dem, am na yoo xam ne neen te jeex nañ. Bii jeex na, bii de daa war a dem, yeneen yi jeex nañ.
Am na solo, macha Allah. Ba léegi rek xam naa après dinaa am ku ma ci wutal butéel yi ma yóbbaale.
Yóbbaaleel ko, waaw, incha Allah.
Du mën a ñàkk, mais Niass damay ñëw ci xam nga combat yi mi ngi nii di waaj a tëj ñu li nga xamante ni mooy saison bi.
Saison bi, waaw.
Carrière u Liss Ndiago ak fi nga xamante ni fi la Niass jëm ak xale yi, parce que 50 combats, 49 victoires, macha Allah.
Waaw, loolu sant la rek, parce que làmb moom noonu la. Xam nga bi saison bi tijjee ak léegi bi mooy ñaari défaite yi la am man ci Sénégal. Ñaari défaite yi laa fi am, muy Batista 2 ak Liss Ndiago. Waaw, ñaanalaatuma fi benn mbër ñu daan ko. Waaw, yenn yi làmb yi nag du yëpp nga mën a assister, parce que dafa am yoo xam ne mën nga dem, am yoo xam ne mënoo dem. Waaw, dese naa tamit ay combat. Waaw, ndax làmb waaw, dese naa ay combat fii. Beneen bi ci topp mooy Liss mi ngay wax noonu, carrière am demagul fen. Liss day doogaa di door. Fii mu toll nii, défaite bi bokk na ci li koy defar, incha Allahu rabbi, bokk na ci li koy def mbër. Waaw, te bu préparé waatee ba ñëw dinañ xam ne Liss mii mbër la war a mbër lay doon, incha Allahu rabbi. Ndax làmb ji boo xoolee neex na, fees na, ñoom ñaari xale yi jaay nañ làmb ji, maanaam jaay nañ ko comme niñ ko war a jaayee, seeni nit tamit jaay nañ ko, parce que ku ci nekk am na ko, am nga ko la. Boo gisee Babel dofu Liss day génn wax fii, waa Fass yi génn toog, loolu lañ soxla ci làmb. Làmb dafa war a am coow, ñi yàkkamti ko tëgg mu jeex ku ne dem. Mais làmb boo xam ne boo ko tëggee kenn du wax, waaw, loolu du yoon. Làmb dafa war a am coow, mais làmb Liss moom day neex. Ñu ngi xaar nag déwén incha Allahu rabbi, képp koo xam ne parewaat na pour tëgg ko rek, ñun ñu ngi waaj. Liss waxoon na bàyyi na, mais loolu teg na ko ci suuf, loolu da doon tooñ rek xëy na, waaw, mais ci kàttanu Yàlla ñu ngi pare ci kàttanu Yàlla pour ñëwaat incha Allahu rabbi, waaw.
Folklore bi nga xam ne moo nekk ci làmb ji, ñu waxee ñu ne ah Niass Teranga folklore rek la topp, bu ñëwee daal nekk ci ginnaaw mbër mi, affaire yi demeewul noonu, yenn saa yi gars yi làqatoog yooyu noonu, folklore bi ñuy wax jiiñ ko Niass Teranga.
Waaw, folklore moom nit ku nekk yow yaay wax rek, te li ngay wax tegoo ko fenn. Xam nga lu tax? Boo xamul tey exemple folklore, biteel ngay ŋàbb indi biteel bi fekkee woo bi ko nit ki di defar, xamoo lu mu ci def, xamoo lu mu ko defaree, nga ne folklore la. Foofu ñeme Yàlla fa la commencé.
Parce que man sañu maa xool biteelu jàmbur ma ne biteel bii da, parce que biteel moom ñaar rek lay doon, day xonq mbaa mu weex mbaa mu vert, wala ñu def ci saafara bi bind def ci mu ñuul, loolu rek moo ci nekk. Ku ne nag sa butéel yaa xam la nga ci def. Man de du ma sikkal biteelu kenn, mais man sama biteel xam naa li ma ci def. Waaw, li moom sama biteel xam naa foofu du ma ci tontu, parce que wàllu folklore moom dañuy wax rek, gëmuma ko sax, ndax dañoo de bu ñu arrière tuuti ci wàllu xam-xam. Am na benn nitu yàlla boo xam ne nii dafa amoon sëriñ, sëriñ bi di ko jàngal, mais sëriñ bi dëkk bi dañ ko bëggoon a liggéey. Biñ ko bëggee liggéey, dem ci benn taalibeem ne ko sa sëriñ bi dañ ko bëgg a liggéey, génne ko ci dëkk bi. Li ma lay wax ci ñi jàng xam-xam xam nañ ko. Mu ne waaw, bu ngeen ma indilee sëfub ñey wala sëfub gileem ci or ak wurus, dinaa leen ko liggéeyal. Ñu ne ko waaw, mu ne waaw. Biñ indee lim leen laaj, mu jël fas la jël fas ak fas, wax ci xelam ne yéen waa dëkk bi, bu ngeen amee man ma jël lu bon di ko def sama sëriñ bii, bu yeboo ngeen xam ne kon yéen dof ngeen. Daal di tafli fas ba muy ñetti pas-pas, mu def ko. Daal di ne leen day génn dëkk bi nag, mais balaa ñëw timis day jot, da ngeen bu génnee da ngeen koy suul fi muy jaar. Xam nga tafliwul dara ci sagar bi. Daal di dem suul morso bi, sagar bi foofu. Sëriñ bi ñëw ba tollu foofu rek, suuf wan na ko ba tànk yi toll fii. Mu ne laa ilaaha illallaah, suuf wanaat ko ba mu toll fii, mu tuddaat yàlla, suuf wanaat ko. Mu daal di taxaw nag, daal di taxaw kabar def li si xaar ci sens yi, ñu wan ko ne ko sa taalibe sàngam moo la liggéey. Taalibe bi ñëw, mu ne ko yow koy toppal fii bu ma jege, ndeke yow yaa may def lii. Mu ne ko wallaay lancim, dama ne rek waa dëkk bi boo deekee ne am ngeen màqaama ma def dara ci sama sëriñ bi. Mu ne ko du la nga tafli ca sagar bu mooy ci morso bi mooy na tax loolu nangu, loolu du wér. Gëm-gëm gi ñu indi ak seen alal ji la yàlla jox, foofu la yàlla di nangoo. Je pense que foofu da nga ciy déggee ne sëriñ boo fay dem, boo xasee am yaqin, gëm ne dem nga, yëkkati sa alal jox ko, lu mu mën a def, même su la joxeen lu baaxut sax, ya yow sa jubluwaay, parce que innamal a'malu bi niyya, yàlla yéene lay fay. Nit ñi nañ bàyyi loolu teg ko ne des fois da ngay gis dem ci génn kilifa muy jël wenn saar kese di ci ñaanal, di ci faj, di ci def bàyyi, di ci def lépp. Maanaam ngay gis koo xam ne xul huwa allahu ahadun ci lay ñaanal nit ku feebar, ci lay faj. Voilà, loolu beneen fànn la, loolu beneen tolluwaay la. Waaye dafa soo demoon ñu ne la nañ la bindal addinaay téere, ñi bindal la lu wér, mën nga dem yàlla bañ ko nangu, parce que nit ki gëmu la. Gëm-gëm gi rek moo ci am solo. Waaw, loolu la.
Macha Allah, am na solo. Gis nañ dëkk bi fi mu nekk nii dëgër na, fi mu nekk nii xale yi doy na waar daal. Lan la Ñas doon baaxee rek mbokk yi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy seetaan?
Waaw, li may wax nit ñi nga xam ne képp koo xam ne rek taalu bi nga, bu yàlla defee nga mën a jël sa kurus di sikkar 79 xuraysin suba sabaan wa masaan, maanaam suba ak ngoon. Suba gi nga def 79 xuraysin, ngoon gi nga def 79 xuraysin. Boo demee bañ ne alxamis, comme nga commencé ko altine, talaata, alarba, alxamis, alxamis ci guddi, aljuma ci guddi, nga def 700 xuraysin, 711 xuraysin. Waaw, képp ku ko def, koo xam ne nii dëgëraayu dëkk bi dong moo taxoon ngay jooy, boo ko defee ba aljuma nga def 700 xuraysin yi, ah, kooku say mbir dina soppeeku, di nga am ci sa bopp jaaxle, di nga am ci sa nit ñi dinañ jaaxle ci yow, am say mbir dina dox lool. Waaw, lépp dina la yomb lépp, parce que xuraysin lépp ci la nekk, léppi àddina mi ngi ci biir xuraysin. Waaw, da nga wér, da nga am alal, da nga am nit ñi, di nga am jàmm, te dara du la, maanaam doomu aadama du la torxal ci kaw suuf. Waaw, loolu.
Jërëjëf, jërëjëf. Looy tàggatoo ak mbokku internet?
Waaw, gannaaw bi ñu santee yàlla, di sant sanku sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dañuy sant rek waa Gase, di sant imam, di sant sama papa, di sant sama soxna ak waa kër gi yëpp, di sant ñas mu ndaw, ñas Couture, tailleur bi mag bi, maa ngi koy sant bu baax, di sant di ñaanal tamit nguur gi nga xam ne dañoo taxaw pour dimbale ñu. Dañ doon jooy nag, ndax ñu ngi doon jooy yoon, courant ak ndox. Ndox mi ñëwoon na, gars yi ñëw nañ ba defar affaire bi, mooy kii bii ne ci suuf nab bi, defaroon nañ ko ba ndox mi génn. Waaw, ñu ngi ciy daal, ñu ngi ci procès yi. Courant bi tamit gars yi ñëw nañ fa ba natt ko, mais bëgguma ñu taxaw, nañ ko accéléré taal courant bi. Ñëw nañ fa ba natt ko, nañ ko accéléré taal courant bi, miire école bi. Suñ miiree école bi, defar yoon wi nag, wax ji doo ko jox. Mais tant que loolu defur parewul moom, fuñ ñu waaw, ñu ngi wax Gase amul yoon, amul courant, amul ndox. Fuñ toll loolu moom dañ koy wax. Di sant di gërëm tamit waa Tëngéej, Waaw, di gërëm waa Tëngéej bu baax, comme ni ma ko daan waxee rek, di leen gërëm bu baax. Waaw, di leen ñaanal yéen tamit seen site bi doon site boo xam ne day dem ba ñëpp di ko dégg, mu doon ay télé télé télé, parce que ku kenn amu fi dara, Yàlla moo fi nekk, kenn mënu fi dara, ku Yàlla dimbalee fi nekk. Waaw, kon lu fi mën a am rek, luy daay di def na ko gëm te xam ne lii muy def nii, Yàlla bu ci tegee loxoom day dem, waaye bu ci Yàlla génnee loxoom nga jooy. Ndax borom kër goo mën a gis ku fiy joxe dépasse këram ba fëgg danam, bis bu Yàlla roccee loxoom mu jooy. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ne tamit ñi ngi jéggulu ñëpp. Ginnaaw combat bi jeex na moom, ñi ngi jéggalu ñëpp, fas yéene préparé waat yeneen combat, ñi ngi waaj daal yeneen combat ci biir saison bi balaa tëj, incha Allah. Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, jërëjëf. Nee naa leen toujours ñu fii lañ ko daan jooyandee, Gossec amul ndox, amul yoon, amul courant, te nañ miire école bi. Mais comme gars yi dégg nañ wax ji ba ñu ngi ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla ñu àggale ko ci jàmm, macha Allah, parce que loolu tamit yoon la. Gossec dëkk bu mag la, macha Allah, ba pare dëkku kilifa la, comme ki nga xamante ni laa dalaloon tey muy Niass Teranga. Lépp lu muy wax rek ci xam-xam la koy teg bu wóor, macha Allah. Ñu ngi koy kontaane bu baax, dinaan leen jërë ngeen jëf.